Bismillahi rahmaani rahim. Ma jóg man te fas yéene.
Kaf nga këf kafe gi, kaf gi képp këpp sa kafe.
Ku xam
Mer mu rëy mi ma mer, wóor na Yàlla fay ma day jafe.
Sëriñ Tuuba.
Kaf nga këf kafe gi, kaf gi képp këpp sa kafe.
Liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Mer mu rëy mi ma mer, wóor na Yàlla fay ma day jafe.
Gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ
Yow sa kaf ya nga doon kaf ba tax nga këpp sa kafe.
Sëriñ Tuuba.
Kaf ya tax na ba tey kenn du kaf ci man ci ak kafe.
Taab xarnu dootul am.
Loola sax la taxoon mbir ma soofa soof dafay kafe.
Maxaamam Sëriñ Tuuba.
Gokka def ko da koo man Abibu Jeng li muy kafe.
Wa yaxluqu ma la
Ak kafeem dana saf ndax Abibu Jeng bu dee kafe. Maryamoo nga ca wet gay raxas ku uus ya ñoo kase.
Dariiri kullihim.
Maryamoo di xolam, moo di am xelam te mooy mbégam.
Maxaamam Sëriñ Tuuba.
Kuy xalam xalamal xol yi sedd, jàmm moo gañe.
Ci ay mbiram.
Ak kafeem ku ko mos daane oxoxo ku doon kafe.
Taam naa ci ay
Ndax kafeem dafa am guuta cuq curru lay xere. Maa ko doon cuq bis naa ko booy deman bu dee kafe. Maa la man mu ne óob laa ma segg waaye saa kafe.
Yor ngir demuk Tuuba.
Daa la yox pare xëm jarga ëpp tàng bay lakke.
So day feeñ.
Waa ju guux ne ma am merci mais Abibu mooy kafe.
Ala xadri diinil mar.
Waxtu ngoon dawalal sab sa yaara naan si fii kafe.
Masiifu la.
Kër ku tedd ki Seex Jiili Saalixu bu leen rate. Waaju cat di sonal ba di metti tànk yuy xasen.
Di lewtoo ba.
Jëng Abibu da koy saafara ci xax wala gësil.
Misaalum bonuk seytaan.
Waaju cat di sonal ba di metti tànk yuy xasen. Jëng Abibu da koy saafara ci xax wala gësil.
Yi moom ay Sëriñ Tuuba. Misaalum bonuk Iblis samay xam li aadamin. Lëndëm gaak rëyam gaatax su jootul ba dem.